Ya Nabi Allah,
ya Habiballah, xayra xalqillah, ya Rasulallah.
Ay yonen bi dama
yéene gën si la ma bi dagaan wuyu ma, ya Rasulallah.
أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأهل بيته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان وإرشاد إلى يوم لا ريب فيه. وبعد، mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Ngor Plus, ñu amaat mbégte ànd ak yéen ci seen émission boobu nga xamante ni ñu ngi ko tuddee Manaratul Maghrib wala Phare de l'Ouest, nekk si suñu deuxième émission ginnaaw bi ñu defee émission bu njëkk bi ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Imam Jibril di coordinateur li nga xamante ni mooy comité scientifique. Comme ni ñu leen ko waxee woon, seen télévision Ngor Plus dafay def ay plateau fii ak ñu jëm ci appelu Seydina Imam Allahil Mahdil Muntazar bi nga xamante ni ñu ngi waajal 140e bi, mu nekk collaboration boo xamante ni daf ci ànd ak comité scientifique. Tey jii nag ñu am mbégte dajal ki nga xamante ni nii mooy oustaz Cheikh Makhtar Gueye, nekk membre ci fi nga xamante ni nii mooy comité scientifique bi. Oustaz, ñu bàyyi la nga nuyu suñu téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan fii ci télévision Ngor Plus.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, ñiy seetaan ñëpp ci télévision bi di Ngor Plus, di leen ndokkeel ci nga xamante ni mooy bis yu màgg bi ñu jëm, mooy appel Seydina Limamou Laye, xamante ni moo ngi toll ci 40e édition, toll ci li nga xamante ni moo di 140e anniversaire appelam bi nga xamante ni lancé woon na ko en 1883. Waaw, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, yàlla ci Yàlla yóbbu ci bis boobu, ñu fekk ko ñu ñëpp ci jàmm. Bisimilah.
Ok oustaz, jërëjëf. Comme ni ñu ko xamee, li nga xamante ni nii mooy thème appel bi dafa nekk at tarbiya wa dawruha fi muwajahati tatarruf. Donc mooy éducation, naka la mën a fexee ba ñu moytu li nga xamante ni nii mooy extrémisme. Tey nag ñu bëggoon a wax ci ki nga xamante ni mooy Seydina Isa. Seydina Isa alayhi salaam, naka la dundee woon loolu ba nga xamante ni nii modèle la moom Seydina Isa ci li nga xamante ni mooy équilibre ak juste milieu. Lan nga ñu mën a wax ci dunduk Seydina Isa googu?
Waaw Birane, sa laaj bi am na solo trop, ndax boo bëggee comprendre Seydina Issa Rohou Laye, il faut nga delluwaat ci li nga xamante ni moo di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoom ñaar ñoom ñoo séq woote bi. Comme ni ko Seydina Limaamu doon waxee, man géwél la bu yëgle, yarkat baa ngi ñëw. Mais Seydina Issa amul woon lépp loo xamante ni def na ko lu dul dafa appliquer li nga xamante ni mooy principe de base yi nga xamante ni baayam Seydina Limaamu tegoon na ko fi. Xam nga Seydina Limaamu Laay dafa am ay quatre principes de base yoo xamante ni teg na ko pour loo xamante ni nit ki bu sàmmoon teg moom dina taxale ko lépp lu nga xamante ni mooy xaabaabal la wala ëppal wala extrémisme ak xeetu mel ni moom. Man ngay wax ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu woote, mooy toujours dafay wax ni ad diinu nasiha. Ça veut dire diine ak lu ci mante am nasiha la. Nasiha nag Seydina Limaamu daf ko féddale ci juróomi parti. Nasiha boo xamante ni ci nit ki digganteem ak Yàlla la, digganteem ak yonentaam, digganteem ak téere bi alxuraan, ak téere digganteem mi nga xamante ni moo di kilifa yi ngànk diine jooju, ak diggante ñi nga xamante ni mooy jullit ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm li nga xamante ni moo di téere boobu. Nga xam ni boo ko xoolee nasiha boobu ci commencement ba ci fin, ki mu concerné dëkkantaan principal concerné bi mooy nit ki ci boppam. Ça veut dire que nit ki waxuñu la nga jéem sent nooy defee keneen defaree keneen, mais defaral sa bopp d'abord. Maanaam diine ji dafay tourner autour ci kan nit ki naka la mën a respecter li nga xamante ni mooy rapport am ak Yàlla, respecter rapport am ak yonentaam, rapport am ak alxuraan, rapport am ak li nga xamante ni moo di kilifay diine, mais rapport am ak li nga xamante ni moo di mbooleem jullit ñi. Ça veut dire que loolu mooy point de départ. Ça veut dire nit ki amatul droit di charger boppam ay responsabilités yoo xamante ni moom déjà seetu ko ci boppam ba dindi ko ci boppam, doog a xool ku muy defar keneen. Loolu bu ko nit ki sàmmoon tey dina sori lépp lu extrémisme. Maanaam yow bu dee yow sa bopp yow moom ngay tal di ko jéem a defar, balaa yaakaar naa ne balaa ngaa tal keneen dina jafe. Beneen pilier bi Seydina Limaamu teg mu ci principe yi bokk na ci, dafay wax ni jullit foo ko fekk alifun maaluuf. Jullit foo ko fekk man nga xam ni imaan, maanaam nit koo xam croyant la, ngëm-ngëmam pour nga natt ngëm-ngëmam lan la, xool ka nga gis ni nit koo xamante ni comme ouverture la, alif la, mais que zalik noonu la ibbilee nit ñi boppam. Ñaari Qualité yooyu dafa ne ni Seydina Limaamu dafa ne lii moom la jullit di mën a nekk, maanaam jullit dafay bëgg keneen aussi fexe nit ñi itam bëgg ko. Beneen pilier bi nga xamante Seydina Limaamu Laay teg nag dafa wax ni kunu mushatan li xayri julasan an char. Mu ne ñaar ñi mooy am société. Société il faut ay dafay am, lu baax dafay am, mal dafay am, bien dafay am. Mu ne nag bu dee jamonoy jëf ju baax la, Seydina Limaamu da ngeen jug doxe ka, mais bu dee ay dafa am, mu ne da ngeen toog bu leen ci kenn fekk. Léegi nag lenn moo am, léeg-léeg toog bañ seetaan dina jur li nga xamante ni moo di ay, maanaam ay wi bu dee dafa nekk ci biti, toog ci kër gi moom mooy ut jàmm. Bu dee ay wi dox fay ko moom mooy dox génn fay mooy fay ay wi, kon toog ci kër gi mooy ut ay. Kon ça veut dire que fu ay wi ne daw ka, waaye fu yiw ne demal uti ko. Beneen bi mu ne na ngeen direenoog waa àddina, mais bu leen àgg seeni xol. Quatre principes yi moom la Seydina Limaamu Laay teg, nga xamante ni Seydina Issa moom la ñëw pour appliquer ko. Li nga xam bu ci nekk boo ko appliquer ci sa bopp, di nga xamante ni lépp lu xam ne extrémisme la ak xeetu mel ni moom, nit ki dina ko sori. Boo xoolee bu njëkk bi, Seydina Limaamu dafa jàngale exemple nit koo gis alifun maaluuf, dafa war am ouverture ba pare nit ubbil boppam nit ñi. Seydina Issa bi mu ñëwee dafa teg li ñu tuddee ay stratégie, ay kay mécanisme yoo xamante ni dafay mën a jëmmal lool. Ndax ñu fàttee borom mission yi divine yi, ñoom amu duñ ay théoriciens, duñu ay bari ba duñu wax lu bari, mais toujours li nga leen ràññee mooy toujours ay jëf, ay actes yu ñuy posé. Actes yooyu dañuy créer ay cadre. Cadre yooyu moom mooy génne, moom mooy li nga xamante ni mooy construire li nga xamante ni liñ bëgg nit ki mel que cadre yooyu moom moo koy construire, mais jamais duñu construire nit ci ay wax. Seydina Issa li mu ci ko def bi mu toogee pour li nga xamante ni moo di natt jàmm ak fexe ba extrémisme du am, mooy dafa li nga xamante ni moo di ci biir njabootam la tàmbalee Seydina Issa. Ndax boo xoolee li ngay dëgg waykat bi nankaan moo wàcce war maanatulaay jëm yoo foo jullee fa njool ma boole doom yowu foo. Seydina Issa li mu jëkk a def mooy jéem a defar njabootu baayam ci boppam, jéem a jubóog ñoom, parce que nit ki léeg-léeg mu réussir dara lu am solo nit ñi di ko tàgg, fekkee échec na foo xamante ni moo gën a garaaw. Léeg-léeg nit ki mu am ay relation yu baax ci biti, am ak ñëpp jàmm, mais ci biir këram amul ak waa këram jàmm, amul ak famem jàmm. Loolu échec total la. Seydina Issa li mu ci ko def mooy fexe réconcilier, tappale li nga xamante ni moo di doomi Seydina Limaamu mi njaboot gi. Moo tax mu ne boole doom yi uufoo téye leen ba Seydina Issa ci li nga xamante ni ci uuf googu, non seulement ñi nga xamante ni ñoo ay rakam, mais ñoom ñëpp seen dépense quotidienne Seydina Issa moo ko yoroon. Ba nga xamante ni ci bi ñuy dugg ci guerre 39 45 ci la tubaab bi bëggoon ni ku ne famille bu ne na leen séparer pour ñu mën a assurer li nga xamante ni moo di ci alimentaire yi. Looloo génne loxo Seydina Issa ci njaboot ak baayam googu. Mu jóge fa Seydina Issa non seulement bu weesoo foofu dafa am relation ak li nga xamante ni moo di waa kër, mooy ñi nga xamante ni ñoo di laayeen yi, ñi nga xamante ni ñoo gëm Seydina Limaamu. Sëriñ Ablaay nee na Seydina Issa daawul dañ di ko fàttali lenn bis bu ne buñ toogee, nee na balaa ñu tëddi Seydina Issa dina ko fàttali lii. Seydina Issa daf ko daan wax ni ko, nee na Seydina Issa daf ko naan ni sama taalibay baay yi mu nekk ay góor yu set wicc lan, ñoom ñoo takk seen guum ci seen baat, ñoo jox leen guum gi, wommat leen, wan leen yoon wi, bàyyi leen fa seen alal, bàyyi leen fa seeni soxna. Mu nekk sama taalibey baay yi, mu nekk man andiwuma leen fi, sama baay andiwu leen fi, yow andiwu leen fi, waaye Yàlla moo woote ñu ñëw. Xam nga mooy cër bi nga xamante ni Seydina Issa joxe woon naka biir li nga xamante ni moo di ay taalibeem. Booy sa imaam Saïd moom la daan wax ni mu ne Seydina Issa kaana latifan ala alfuqaraa jaalisuhum kaana yutallibuhum kaana yukallimuhum bi atabil kalam. Mu ne Seydina Issa amul woon rab, amul woon différence, kii am na wala amul, kii ku kun xam la wala xamuñu ko, kii siiw na wala siiwul. Seydina Issa ñëpp la boole woon, maanaam ki intéressé woon muy nit. Nit nag ñaar moo am ci société. Wolof dafay wax ni mu ne nit koo xeeb mu yab la, nit koo xeeb mu yab la. Maanaam boo bëggee indi li nga xamante ni mooy nit ki par ñu pour ñu bañ a yëg, ñu am benn sentiment de victimisation, ñu yëg ni ñoom kenn boolewu leen. Nit ñi nga xamante ni dañoo am sentiment de victimisation boobu dafay yomb ci ñoom pour ñu am ay comportement yoo xamante ni dafay jëm ci wàllu extrémisme. Mais Seydina Issa dafa fexe maanaam ki nga xamante ni moo am ak ki ñàkk ñoom ñoo yem ci biir ëttu Seydina Issa.
Loolu benn waay boo xamante ni bokkul ci kër Seydina Issa, nga xamante ni waa Canaba la, muy booy Baye Mor Ndiaye Sam, daf ko seedal Seydina Issa ndax qualité yooyu daf ko gis ci moom. Mu ne ay doxandéem ak i juddoom la yemale, waaye bu daan waxit du demale ko secret. Noonu la Seydina Issa meloon, nga xamante ni nit ñëpp la boole woon, nga xamante ni kenn du am benn sentiment de victimisation. Seydina Issa jóge foofu pour wàllu ouverture, pour wan nit ki dafa war a tàpp ak nit ñi, loolu muy wane sa ngëm-ngëm, sa foi. Seydina Issa ñi nga xamante ni moom ay mbokki boppam te gëmuñu, bokkuñu ci ngiru Seydina Limaamu, Seydina Issa noonu la leen jàppe woon, daal leen defal, daal leen daan am bis boo xamante ni dafa daan dajale Seydina Issa mbokki boppam yi nga xamante ni bokkuñu ci taalibe Seydina Limaamu, dajale leen ci këram, teral leen. Daf ko daan def annuellement ci biir këram. Boo waxee ñu ne ko lu tax ngay def lii, mu ne damaa bëgg ñu wege leen Seydina Issa. Mu jóge foofu Seydina Issa am li ñu tuddee alifun maaluf, tàpp ak tàppale. Seydina Issa ñi nga xamante ni ñoom la bokkal réew mi mu ay kilifa diine, ku ci nekk ibbi woon na Seydina Issa, ibbi woo ko woon na ci yow ba tàppoon ak yow ba nga xamante ni am na ay mbir yu rafet yu fa xew. Ndax bis boo gisee ci kër Seydina Issa di nga fa fekk Alaaji Fàllu Mbàkke, nga dem ci kër Seydina Issa di nga fa fekk ku tudd Mouhamad Bachir mu Sëñ Touba, di nga dem ci biir kër Seydina Issa fekk fa Alaaji Mansour mu Alaaji Malick. Loolu li ko waraloon, ku ne da nga amoon rapport ak Seydina Issa, ba ku nekk tur wa nga fa am da ngaa gane Seydina Issa fekk fa ak gan. Seydina Issa ki ne na gan gi tudde gan gi. Mouhamad Bachir Mbacke dafa gane si woon Cambérène, gane si woon Yoff, ñëw fekk fa bàyyi dun paate am doom. Seydina Issa ni ko kon gan gi na tudde gan gi, tudde ko boppam. Alaaji Fàlli noonu, ki nga xamante ni moo di balxaw mi noonu, moom dafa daan wax ni du ma ñëw Ndakaaru mukk te ñëw seet suuma la yow Seydina Issa. Bis mu ñëw fekk fa ab gan, Seydina Issa ni ko na gan gi tudde gan gi, tudde ko boppam. Seydina Issa jël doomi boppam ki nga xamante ni mooy ñaareelu doom bu jigéen, xamante ni bu ndoy xool ci xalifa bi actuellement nii moo ko mag, mooy ku ñuy wax yaa Adama Séni, mu jël ko tudde ko yaayu Omar Fouti, Adama Codé Aïcha. Wala Seydina Issa fi mu tolloon dimension pour mën a lëkkale nit ñi, pour téye leen ñoom ñëpp, pour dundal li nga xamante moo di stabilité. Seydina Issa jógee foofu, li nga xamante ni moo di tubaab yi fi nekkoon, kilifteef yàlla moo dogal ñun danoo nekkoon ci suufu kilifteefu tubaab yi. Seydina Issa daan jëflante ak tubaab yi, jëflante goo xamante ni ànd ak personnalité ak loo xamante ni ñoom soxla nañ ko te ngor bañu ko, diine bañu ko. Seydina Issa jàppale leen ci. Seydina Issa itam wane ni nit buñ la yilifee te yéen la yilifee dara nekku ca, mu ne nangul te kilifteef googa. Moo tax Seydina Issa am na loo xamante ne daf ko doon jàngale. Seydina Issa tabax na jàkki Cambérène, ut li nga xamante ni moo di certificat boo xam ne da koy permettre mu construire jumaa biir Cambérène. Te pourtant jamono jooju ba léegi nit ñaa ngi construire seen i kër, soxla du ut sax li nga xamante ni moo di autorisation. Te Seydina Issa ci jamono wul autorisation pour jàngali citoyenneté ak boo nekkee ci kilifteef ci réew, lépp loo xamante ni kilifteef ga soxla naka te yàqul diine, yàqul ngor, mu ne war nga leen ànd ak ñoom ca kilifteef googu. Moo tax yonent bi dafa daa wax ni mu ne ñaar yi dafa am solo ci doomu aadama, ci jullit bi lay wax sax. Mu ne ginnaaw gëm, nit ki boo gëmee ba noppi, mu ne dara la gën na rafet, mu ne xel moo ngi tàmbalee ginnaaw boo gëmee pare, mu ne di masla ak nit ñi ak di fexe noo tàppoo ak ñoom, ñoom ñu tàppoo ak yow. Mu ne rasul aqli ba'da al iman, mu ne mudaaraat nas wa tawaddud ilayhim. Seydina Issa romb na foofu ci wàllu tàppoo ak tàppale pour boole nit ñi ba nga xamante ni kenn du yëg ni dal la victimiser wala dal la beddi. Seydina Issa li nga xamante ni moo di église bi fi nekkoon, nga gis rapport rafet yi amoon ak Seydina Issa. Demoon na ba benn infirmière boo xamante ni gi daan xool waa këram, ju jigéen la, bis mos la bëgg a dem Popenguine, Seydina Issa jox ko otoom. Lenn rek la keroog la jël ci otoom, mooy si jaadaam bi muy jullee, aal ko oto bi. Déwén sa mu bëgg a dem, mu aalaat ko oto bi mu dem. Ngir loolu pour waneen Seydina Issa li muy jàngale mooy nit ki gëmal li nga gëm, mais respectel keneen li mu gëm. Nekkal ci li nga ne, mais respectel keneen li mu jàpp. Ci loolu Seydina Issa daf daa wax ni toujours daf daan bañ sax ci laaye ñuy waatoog ñeneen ñoo xamante ni dañuy weddi Seydina Limaamu. Ndax bis dafa am lu xew lu mel noonu, benn góor ku mag ci diina ji waatoog ak ñeneen ci ñu ko doon saboote ci ngëmam. Ba mu waatoo ak ñoom dara dal leen ca. Seydina Issa mere ka ca loola, mu nekk lu leen alak yaa leen alak. Mu nekk fàttaleekul ni baatu jaamu yàlla Yàlla li mu wax ne ibaad yi samay jaam, mu nekk xamal ni ñi gëm la ak ñi gëmul, ñoom ñëpp ñoo moom baat boobu. Ci loolu tamit Seydina Issa nga gis ni ci wàllu li muy tuddee alifun maaluf, fexe na la mën a tàppuk nit ñi aussi, dafa créer benn mécanisme wala créer benn cadre boo xamante ni nit ki dina fa mën a dund, fu dundee boo xam nit ku équilibré lay doon, nit ku jàmmoo nit ñi lay doon, produit ba fay génn produit boo loo xamante ni dafay mën a xajoo ñëpp. Seydina Issa dafa samp Cambérène en 1914, parce que baayam moo samp Cambérène en 1987 ci février 87, ginnaaw bi mu jugee ci exil bi Gorée, ñëw samp Cambérène en 1887. Mu sampee 87 ba koroog 1914, ginnaaw bi mu toogee ci xilaafi après 5 ans, 14 jàpp 15, ci la Seydina Issa sampaat Cambérène bu ci peste bi. Pour wàll ni nit exemple, pour nga assurer lii di cohésion sociale, assurer li nga xam ne mooy équilibre ak nit ñi, mooy da ngay am taxawaay. Sëñ Ablaye ban ka laajee ni ko yow li nga am Cambérène loolu lan moo la ko may, mu ne ko xanaa taxawu leen rek. Taxawaay boobu Seydina Issa dafa jël Cambérène jële ko Ndingala ci beeñ bi, yóbbu ko ci joor gi, yóbbu ko Ndingala. Mais na mu créé, dafa créé benn cadre, mooy dafa créé lu naan ëtt. Ëtt benn dëkkuwaay la boo xamante ni ay borom kër yu bari ñoo koy seq. Borom kër yi ñoo koy seq ba pare jàkkaarloo. Mu nga xamante ni nit ki ñaari avantage lay am. Dafay dund individuellement ci biir këram, am wanagam, am waañam, am léppam, waaye en même temps dafay dund collectivement ak li nga xamante ni mooy waa ëtt bi. Nga xamante ni xale boobu fa juddoo, famem dépassé na famille papaam, mais famem mooy famille waa ëttam. Moo tax Cambérène na ngay gis koo xamante ni tey kii wolof la, kii ñàmbur ñàmbur la, kële pël la, waaye wolof bi dafay am bàjjenu pël. Da ngay gis pël ñu la kii sa bàjjen la, wala nga am ñàmbur ñàmbur boo xamante ni bokkul ak waalo waalo bi dara, ñu nekk kii sa tante la wala sa nangam nangam. Kon Seydina Issa créé na benn société boo xamante ni ci diversité la ko créé, ci diversité boo xamante ni ku nekk ku fa juddoo toujours dafay nangu moom ci ni moom ci diversité, nit ku nangu diversité la. Seydina Issa créé ci cadre boobu pour mu jouer ñetti rôle. Beneen bi benn aspect social la, benn bi aspect organisationnel la, benn bi aspect économique la. Bu njëkkee mooy aspect social, mooy nit ki fexe na ba nit ki dund ci benn cadre boo xamante ni bu fa juddoo nit ku xajoo ñëpp lay doon, nit ku yaatu lay doon, nit ku nangu diversité lay doon, nit ku nangu différence lay doon, ndax kër gi daf ko bokk ak ñeneen. Benn aspect bi ci am mooy aspect li nga xamante ni organisationnel, mooy ëtt bu Seydina Issa créé utal na ko kilifteef. Parce que nag àddina lépp loo gis mu am ci àddina muy juyoo wala dara, jàppali ñàkk kilifteef la. Extrémisme dëkk bu mu xew, jàppal ni dëkk boobu dañoo amul ay kilifa. Seydina Issa pour yar niñ ci kilifteef, nangu kilifteef, ëtt bu ne daf koy utal kilifa. Kilifa googu, kilifa ëtt yépp bu nu dajee, Seydina Issa utal na leen benn lu ñuy tuddee mbootaay boo xamante ni dafay coiffé mboolem kilifa ëtt yi. Nga xamante ni bu amee benn décision bu muy jël, fi mu koy wàccee mooy ci kilifa ëtt yooyu, kilifa ëtt yi décentralisé li nga xam ne décentralisé mooy li nga xam moom décision bi. Beneen aspect bi mu jël mooy Seydina Issa ci côté social, ba fekk ñun ay africain la, Afrique dafay dund société lay dund, maanaam nit koo xamante ni dafay social. Dafa am lu corrigé, dafa am benn professeur muy tudd Mbaye Thioune Wade, dafay wax ni toujours dafay yóbbu ay élèves am Médina, parce que Médina ak Cambérène ñoom lan créé ndoo ci même année yëpp 1914. Tubaab bi ñoo defar Médina, Seydina Issa moo defar Cambérène. Nee na bu yóbboo élève am Médina, daf leen di wax ni fan la xar yi nekk. Ñoom ñu nekk ñu constaté xar yi ñoo ngi ci bee mbedd mi. Fan la póot mi ne? Ñu nekk póot mi moo ngi ci mbedd mi. Mooy leen kaay ma yóbbu leen Cambérène. Bu leen yóbbu Cambérène, mooy leen fan la xar yi ne, mbaaru xar yi. Ñu nekk ah gis ñu mbaaru xar yi ci ëtt yi, ci mbedd mi. Fan la póot mi ne? Ñu nekk póot de newul ci mbedd mi. Mu ne leen tubaab waa Médina salte wunu, mais tubaab bi defar dëkk boobu moo salte. Seydina Issa dafa corriger lu bari, mooy dafay ñëw fekk li nga xamante ni moo di système de vie bu Afrique, mu jël ko adopté ko ba nga xamante ni nit ki africain bi dina mën a dund ci biir société am comme ni nga ko daan dundee, ba noppi du tee mu garder li nga xamante ni moo di modernité. Moo tax mu dajale ñaari extrême, jàng li nga xamante ni moo di aspect traditionnel bi ak aspect modernité bi. Seydina Issa jógee foofu créé waat beneen mbir, mooy lu tudde ay masse.
Ginnaaw bu kër gi bu nekkee dafay seq ay famille, mën na fekk cinq famille wala 10 famille, mais beneen ouverture la Seydina Issa bëgg, maanaam nit ki ginnaaw bi mu ko nàmpatalee ci biir ëttam, mais war na am beneen ouverture boo xamante ni dafay coiffer mboolem nit ñi dëkk ci village bi, mu créer waa village bi mu daal leen séddale ci ay catégorie d'âge, ku ne at mi nga judd. Parce que Seydina Issa dafa amoon lu ñuy tuddee benn système boo xamante ni comme dafa amoon lu mel ni maire yi. Seydina Issa ba muy xam àddina dafa yàgg. Képp ku juddu, nouveau né bu juddu ci Cambérène, Seydina Issa daf lay enregistré. Mais ndeke Seydina Issa li mu leen enregistré dafa am lu mu bëgg a def, mooy dafa bëgg mun tolloo ci benn jëmmi jamono, ñoom ñëpp mu dajale leen, tudd def leen ak masse, mooy catégorie d'âge bi. Bi leen dajale ak masse, daf leen dajale muy góor ak jigéen, ni leen yéen laa dajale, na leen dee taxale. Bu ko defee masse googu da ngay dëkk ci kër gi, ëtt bi, mais ña nga bokkal masse ñu ngi dëkk fële, ña nga bokkal masse. Loolu day gën a yaatal li nga xamante ni moo di ouvert. Yéenay bokk âge, yéenay bokk génération. Mooy leen nag bu taxani jotee yéenay taxani, bu takki jabar jotee yéenay takki jabar. Bu ko defee yow nit ki nga xamante ni moo ngi dëkk ci biir famem, am na beneen ouverture boo xam ne da koy def pour mën a jàkkoonteeg ñeneen. Te loolu yëpp boo ko xoolee dafay xeex li nga xamante ni moo di xalaat extrémisme. Parce que extrémisme d'abord idéologie la, xalaatin la, doctrine la, doxalin la. Doxalin yooyu yëpp la Seydina Issa taxaw baare ci kanam, teg ko nga xamante ni doo mu dun musa àgg. Bu defee li nga xamante ni moom la Seydina Issa digle, extrémisme boobu da nga koy dégg rek, mais xale bi du ci mus a àgg.
Oustaz, jërëjëf, wax ji am na solo lool lool lool. Xam naa ni li ñu bëggoon a développé yëpp ci maam Seydina Issa duñu ko man, mais bëgg naa ñu amaat beneen jotaay bu mel nii nga xamante ni nii lañ ciy dugg, mooy li nga xamante ni mooy Seydina Issa naka lay yare ñi nga xamante ni nii mooy njaboot gi ba ñu mën a mucc ci loolu. Ndaxte li nga ñu waxtaanee tey mooy maam Seydina Issa naka la dundee li nga xamante ni moom mooy équilibre, ba nga xamante ni moom ci boppam modèle la woon boo xamante ni dundam dafay wane ni ku ci jaar di nga xam li nga xamante ni nii mooy équilibre boobu nit ki war a am ci dundam. Waaye nag ni mu ko dundee noonu ci wane ko, daf koo jàngale, am noo xamante ni noonu la yare doon yare njaboot gi. Loolu nag dama bëgg ñu defaat ci beneen plateau boo xamante ni dañ ciy ànd ak ñi nga xamante ni waaye télévision Ngor Plus, nga xamante ni dañuy ànd ak ñoom ba fii ak appel bi ci émission bi nga xamante ni nii mooy Manaaratul Maghrib, nga xamante ni ñu ngi koy jëm ba fii ak 140e anniversaire bi. Mais oustaz, tey buñ la doon wax sa kàddu gu mujj, lan ngay tàggoo li nga xamante ni ñooy ñi lay seetaan fii ci seen télévision Ngor Plus?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di fàttali nit ñi ak mboolem mbokk taalibe yëpp ñu jéem a delluwaat ci source yi, delluwaat ci nga xamante ni moo di balluwaay naanuwaay yi nga xamante ni Seydina Issa defoon na ko fi. Ndax moom dafa am lu mu daan wax ni man maay sàkkati àddina, mu fi jugee àddina lay ràpp. Ràpp googu nag ci ñun lay dellu. Loolu waxuñ ñu àddina lay ràpp de, waaye buñ fi bàyyee lim fi defoon def fi leneen, suñ àddina ràpp. Moo tax valeur yooyu yi nga xamante ni mooy valeur yi nga xamante ni Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam andi na ko jox Seydina Issa. Seydina Issa daa li nga xamante ni moo di daaral kanub diine boobu, nañ ci delluwaat. Li nga xamante ouverture, li nga xamante ni mooy jàmm, li nga xamante ni mooy dialogue, li nga xamante ni mooy cohésion sociale, li nga xamante ni moo di ouverture ak respecté ñëpp ak fonk ñëpp, képp koo xamante ni doomu aadama la. Loo axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, jërëjëf yéen ñi dañ doon seetaan fii ci seen télévision Ngor Plus. Ñu leen di jox rendez-vous ak beneen émission ak beneen borom xam-xam ci beneen plateau ci seen émission bii ñu tuddee Manaaratul Maghrib wala Phare de l'Ouest. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ya Nabi Allah,
Ya Habiballah, xayra xalqillah, ya Rasulallah.
Ay yonen bi dama
yéene gën si la ma di dagaan wuyu ma.